Sama yaay nekk fi, instant yi daa génn.
Sama yaay bu fi nekk lu sama yoon, dinaa dugg kër goo xam ne dañ may xeeb. Naa la wax benn affaire de, fii yaa tax ma taxaw fii sax, mais bu ñu fi taxaw. Moo ñoo ba fi ñëw de, wute naa ñëw fenaan ñëw, ñoom bëgguñu bàyyante quoi.
Bàyyante? Moo ne woon man lan laa la def ba may bàyyi? Te boo ma bàyyee man fan laa jëm? Te gis nga yaa ngi may bàyyi de, waaye bul xam conséquences yi, mën naa ci sax xaru.
Lan?
Bàyyi leen, bàyyi leen ma ma sëy ak Siré.
Sët baaba nag moom bu ñëwee suñu kër, bu ma ko ne yéegal ci kaw du nangoo yéeg. Sama xaar ko fii rek comme dab rek dina léegi mu ñëw.
Ma sëyul ak Siré ku may sëy wo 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 wo. Kaay jege ma.
Mon amour, ça va?
Yaa ngi ci jàmm?
Ci loo nekk?
Ça va bien.
Sip sànq maa ngi foog toog di la xaar. Ñu dem ci kaw.
Ci kaw?
Waaw, doo ñëw ñu dem. Sama yaay nekk fi, instant yi daa génn.
Sama yaay bu fi nekk lu sama yoon, dinaa dugg kër goo xam ne dañ may xeeb. Naa la wax benn affaire de, fii yaa tax ma taxaw fii sax, mais bu ñu fi taxaw. Est-ce que yaa may dégg? Man leen laa bëgg quoi, leen kese laa bëgg, moo tax ma ñëw fi tey. Xam nga ñoo ba fi ñëw de, wute naa ñëw fenaan ñëw, ñoom bëgguñu bàyyante quoi.
Bàyyante? Moo ne woon man lan laa la def ba may bàyyi?
Man ñu ma nekk jigéen joo xamante ni seen waa kër bëgguñu sama relation moom, seen waa kër bëgguñu ma, dama xeeb ne man dama traité ne man awma dara. Man nag kenn du ma ñàkkal fayda de, dama ñàkk pare ñuul pare bëgg a ñaaw pare ñàkk fayda, du ma ko def de.
Waa yow, suñu waa kër ñooy génn ak yow wala man maay ak génn ak yow?
Mais relation famille, il faut ñu ànd ci, bu fekk famille ànd dafa neex. Est-ce que comprendre nga? Loolu moo indi fii, loolu moo tax ma ñëw fii nii, sama nawle nga, moo tax ma ne naa ñëw fii wax la suñu relation na arrêté. Est-ce que comprendre nga?
Waa bébé, s'il te plaît, écoute-moi. Yaa may dégg? Yow xam nga ne awma ku dul yow, man yow rek laa bëgg. Te boo ma bàyyee man fan laa jëm? Te gis nga yaa ngi may bàyyi de, waaye bul xam conséquences yi, mën naa ci sax xaru.
Lan? Xaru?
Parce que man xaw ma kenn ku dul yow, te man dama laa bëgg lool ba bëgguma laa ñàkk. Suñu waa kër nag bu leen déglu. Te yow yaa ngi wax dañ la xeeb, xeebuñu la, yow yaa jàpp lool rek, waaye ñun amuñu benn problème. Te lépp lu ma bëgg xam naa ne dinañ ma ci jàppale.
Kon sa yaay li may ñëwee fi may toroxal, war ma toroxal su ma fi ñëwee.
Man loolu yëpp amul problème. Sama mag bu góor baa ngi fi, xoolal boo ñëwee dama la koy présenté. Après moom dina wax ak sama yaay.
Bu góor yow?
Am naa mag bu góor kay. Moom mu wax sama yaay rek, sama yaay da koy def. Sama yaay dina bàyyi lépp. Sama papa dafa voyagé moo tax, mais sinon moom laa doon waxal mu wax ak sama yaay.
Waaw, man moom problème.
Man maay caatu kër gi. Su waxtaanee ak moom rek lépp dina baax. Comprendre ma, affaire yi question de temps la rek, lépp dina baax incha Allah.
Waaw, baax na. Léegi yow man dafa am damay dugg nii côté Grand Yoff, maa ngi ko benn xarit ma koy seet quoi. Léegi man ci kanam dinaa la woo, dégg nga?
Waa léegi bàyyi woo ma.
Non, non, bàyyi ma la yow suñu diggante li ko dëgg tas ko quoi. Xam nga la yow daal bàyyi ma su ma ñëwee naa ko téléphone ñu gën a waxtaan, dégg nga?
Baax na waaw.